Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo, kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel leen, kuy ñaareel jógal jaayu. Ami daal kuy ñaareel jógal jaayu.
Carotte ngo.
Bii ku doon mag lañ war a
Ah, mais ci suuf nag dafa tàng de, fii féex na trop.
Ah, fii moom féex na.
Waaw, féex na trop.
Boo reeree pare dama ñibbi.
Day ñibbi.
Yéen doo bàyyi jàmbur.
Day ñibbi. Xaaral gi moo metti.
Reere.
Barke yomal xiyaam la akbar. Cere ngi de. Ma yow ku la jàngal cere? Cere yàqu la benn yoon. Cere ji xajamul de. Cere laa gëj a lekk sax. Maa ngi ko gëj a lekk sa jamono ñoom yaay. Bi nga duggee ci kër gi daal la fi cere duggaat. Ah. Te sëy si ci kër gi moom mooy dellu sib cere ci biir kër gi. Lu xew?
Lan? Saa kay ma laaj li xew quoi.
Saa yow penalty bi nga def mu doon arbitre VAR sax duma fa jaar, carton rouge direct laa lay jox. Nga toog deux matchs doo joué. Yow xanaa déggoo tey yow bi xale bi jël njël li la sa tons wax yëpp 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 si yamale.
Wàccee nga gaale bi ba zéro de. Saa doo reer?
Non, mer reeru.
Def lu ma arrangé, may arrangé rek. Ma bëgg xale bu may téye si point. Ma bëgg a jàkk macaroni. Man tey nag def naa erreur man. Muy ñaan, muy ñaan, may ñaan naan ay ñaari jabar rek yu ma xamul, ñetti jabar, ñeent. Ndekete am ñaari jabar nii la compliqué. Ah, mu jéem a yem si benn rek moo gën.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wuri ndomba. Nawo naw na
Mën nañu waxtaan ci li xewoon sànq ci ndab ba.
Bien sûr.
Tey moom sa réaction daf ma surprendre lu bari. Yaakaaruma woon ne di nga waxee noonu. Gis nga Sofia, li nga wax metti na ko de. Wax ma nag li nga wax baaxul de, waaye soo ko xawoon a reformuler sax mooy tane. Du dëgg. Tey jigéen dong la, toog ak say moroom jigéen ak say nawle ñi am nañ nu ñu waxee, da ngay gis sa bopp même si ne jëlee woo ko, nu ko mën a waxee pour la blesser. Yaa ngi comprendre? Tey nu mu réagir bu doon man tamit noonu laay def. Waaw, su ma sañoon nag nga waxtaan ak moom, ndax tam mooy mag kër gi de, te bu kontaanul kër gi du neex, du dëgg.
Incha Allah, non, t'inquiète pas. Sophia sama gaañ la, xam naa fi ma koy jaar incha Allah rabbi. Demee dinaa waxtaan ak moom. Du am dara lu la metti incha Allah.
Waxtaan leen daal, nga neexal ko, lu mu bëgg nga defal ko ko, comme ça kër gi neex.
Non, t'inquiète pas.
Du noonu. Sama ay nag tey la commencé et que suba laa waroon pare, waaye sama bu suba jox naa ko ko rek pour nga béyal ko, defal ko lépp lu mu bëgg.
Incha Allah.
Mu kontaan, kër gi neex. Di nga ko def.
T'inquiète pas.
Bul ne ko maa ko may, ne ko yow yaa jëlal sa bopp rek.
Loo bëgg Yàlla jàmm.
C'est ça. Waaye ñu dem tëdd nag.
Ok, doo xaar match bi jeex.
Déedéet, xaar ma def frère, maa lay jiitu. Ñu dem.
Fii ma chérie, xam naa ne yàkkamti nga, waaye may ma ma dem defar ndékki, ñu ndékki balaa ñoo génn kër gi, dégg
Eh, toogal, yaatal ay ndékki, ndékki naa ca fajar. Xoolal, man dama am problème. Abdou Saliou
Lu xew?
Kon yow sax diggante Abdou Sall li ngay dund nii yow laa neex nii.
Pourquoi tu me dis ça?
Sophia, bureau signature bu baax sax doo ko def léegi. Keroog yaa ngi gis sa jël njël bi lu mu wax ak beneen bi passé bu naan cin bokku jafe. Yow xeet yooyu yëpp benn dérangé wu la ci?
Bien sûr.
Léegi nag dérangé na, doo jóg ñu solution.
Kon yow sa solution boobu nga may wax kafo.
Yàlla bu ma kaf. Woo naa sam benn maara ay nag bàyyi la ak moom, expliqué naa ko problème bi yépp, li ngay dund lépp. Xam nga lan moo ci des? Ñu dem ci moom nga nettali ko, mu defar sa biir.
Yow yaa ngi mel ni ku ma fàtte, yaa ngi mel ni ku ma xamul. Man ngay waxal de. Tu sais très bien que moi je ne crois pas ces choses-là. Waxuma laa di fa teg sama tànk may dégg quoi ñu may wax quoi que ce soit. Donc pour ça moom ba yóbbu nga teg ko ci suuf dégg.
Sophie, dimbali ma ak si noo yi lu la dal moo la ko yóbbee. Jógal ñu dem ci mara bi.
Nga nit loo gëm moo lay sonal, man yooyu gëwuma ko.
Waa man dama koo gëm, nañ dem, nañ dem. Sophie, bàyyi hésité bi, nañ dem. Yow sax dangay dem par force na, jógal ñu dem. Yow jógal.
Naa dem pour te faire plaisir, na leer ni moom ça sera peine perdue dégg, ndax li muy wax yow fii lay dugg génn fële.
Bu neexee di nga ko nañ dem.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va? Da ngay liggéey ni?
Damay xëy.
Da ngay liggéey. Mais soxla woon naa la de.
D'accord.
Non, garaawul, non. Bàyyi ba wàcc après ñu waxtaan, c'est pas trop urgent.
T'es sûr?
C'est sûr. Ok, à tout à l'heure.
D'accord, inchallah.
Bi critique na de, man de yaakaaroon naa damay xëy rek affaire yi sedd, ndekete man toj naa boolu reer bi démb. Mais t'inquiète, xam naa ni may def.
Ñu ngi ziar bu baax, gën ñoo déggante. Man daal Tambédou tey dañoo am problème boo xam ne ginnaaw Yàlla yow laa ci yaakaar. Comme ni ma la ko waxee ci téléphone bi rek, kii daal sama xarit la, yàgg nañ lool vraiment, mais moom nag dafay nekkul woon. Xam nga moom lii du ko comprendre parce que France la nekkoon. Te problème bi instant bi sut nañu sut boo xam ni ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge. Ma yaakaar ni su ma làmbee lii nañ gis solution, parce que jëkkër daf koo takkal wujju, te depuis mu ko takkal wujju du jóg ci ay problème moom ak jëkkëram. Amatul bànneex, bu defee sax jàmm ci ay lay mujj. Te xam nga moom dafay nekkul woon, France la nekkoon, du comprendre lii. Moo tax daal ma ne naa ko indi ci yow, ndax ku xamul fa nga jëm nag dangay dellu fa nga jóge. Ma ne ko daal nañ seetu Tambédou, am naa ci moom yaakaar bu baax a baax. Dama koy bàyyi nag mu nettali parce que ci gémmiñu borom la daal. Sophie.
Waaw sëñ bi, comme ni ko sama xarit bi waxee, man daal loolu rek ay sama problème, nu may def ba amaat ak sama jëkkër jàmm, ndax balaa moo takk jabar sama xarit la woon. Wax dëgg Yàlla ñu amoon jàmm ju bari, mais ba mu takkee ñaareel ba léegi xàmmeetuma. Man daal ni ngay def ba mu amaat jàmm ak sama jëkkër ñu mel nu ñu meloon, loolu laa bëgg daal, nu may ni ngay may defar ba ma juboowaat ak moom.
Ma jóge sama kër ñëw ara ànd ak yow, nga jënd sa guro, jënd sa tàngal, dem pour ñu may ñu jabar. Nga génn ci mbedd mi, paa bi ngay xeexal pour lan? Yow kii mën laa jur, mën la bàyyi ngay xeex ak moom. Nga ñàkkal ma fayda ci kanamu nawle yi. Koñ bi dañ ma jox cër, dañ ma respecté. Yow bu fekkee amoo lu rus, man am naa lu may rus. Def nga yëfu cuune dëgg tey nag.
Pare maa tey.
Nag bu rusee loolu lay wax.
Man bu ma waxul yow waroo wax. Nga am ay yow xeer ay paa bi sama paa bi damaa mënal dara, nga am ay xóot séeré. Yow war ngaa taxaw di ma wax loolu. Di nga solidarité ñaari nit ñoo koy def, mais du kenn. Est-ce que comprendre? Yow waroo sax réagir noonu, yow naa ma ay lii. Léegi man maa tey man.
Defe naa ne man ak sa yaay la woon. Kon boo fi ñëwee, saa boo fi ñëwee rek sa aajo mos naa faju.
Kon boo fi indee sa xarit mu sa copine tamit dinaa ñaan ci Yàlla xajam fexe faju kon ni ma la ko doon defee. Mais boo yeexoon tuuti rek sa bagage di nga ko fekk si biti, parce que mu ngi toog fii yëpp maa ngi lay gis. Kii dafa bàyyi boppam, te li nga bëgg a histoire yëpp ak li nga bëgg wax yëpp xam naa ko. Jëlal foofu benn nga jox ma, jëlal mu gaaw. Ñaare bi mu tudd?
Ami la tudd.
Yow?
Sofia.
Cee Safi, Safi sa wéeruwaay baaxul. Safi sa wéeruwaay baaxul. Safi da nga feddi te kële ma gis Safi dina neex a daana trop. Safi dee leen sangu si jamono bi toll ni boo leen si nekkee dee leen sangu. Bu bàyyi sa bopp da ngay neex a bu max, te yow da ngaa neex a bu max. Waaye nga alhamdulilah ba nga yëg see fii kii yaa ma xam. Sa jëkkër moo soo wax benn problème ak moom?
Amuñu benn problème.
Dafa jékki-jékki rek def ko à la côté.
Waaw.
Ba nii nii boo soloo sax du la faale.
Maanaam?
Boo soloo romb ko du la faale. Kem nga solu dangal wala nga sol juppo wala nga muuru sa romb ko du la faale.
Maa moom daal meluñu nuñ meloon.
Même boo soloo sa fer sax di dem du la faale.
Amatuñ jàmm daal.
Liggéey mënuma koo dindi, loolu mënuma ko jëndi ba yéen ñaa ngeen mel ni bu roog soow, man mën naa ko mën. Waaye si kaw li ma lay wax nga defee ko ni ma bëgg mu sorti, parce que yow mii da ngaa fendi. Yaa ngi dégg? Sa jëkkër boo rombatee moom dina bëgg si yow. Voilà, gis nga lii butéel la boo ma def ay ñun ci suuf, saa bu buggee lekk nga jël du def si. Nga am na si suuf bi ma def benn deg, boo tëjee mbuus mi benn garab si bopp tànku lal bi nga koy wéy takk ko foofu muy tëdd. Waaw, loo bëgg dina wax, loo wax mu ne waaw. Yaa ngi dégg? Ngeen li ma lay wax nga jàpp ko bañ kaa fàtte. Boo ko fàttee ah kooku boo defee ni ma lay wax nii dinaa ko génn si biti mu dof wala mu dee. Maa wax loolu man. Ñaareel bi dina dof baa mu dee. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Man kay dégguma la.
Solidarité moo koy def, dama koy def ak koo xamante ne bu ko jar la.
Ah, man jaruma ko.
Jaroo ko. Yow nga xulle li ma la waxoon ca début ba nga koy bañ, na bu jabaru njëkkante nga koy bañ moo am. Paa bi dala koo def, dalaa jam. Loolu nga bañ a dégg moo tax nga nekk ci mbedd mi di génn di yolos yolos di yor sa doq di xeex. Tegoo ko fenn, affaire ñàkk fayda nga def. Yow nga xulle ba paa bi ñëw takk booy bi. Booy bi dafa mool, waxoon naa la boo ko respecté wul benn góor bu baax moo ñëw takk ko. Léegi nga nekk fi di xeex di ma ñàkkal fayda, ñu xotti sa yére, xotti nga xotti sama yére. Ah yow bu ma la bàyyoon waa ji rey la. C'est que li nga def moo tegul fenn, du affaire yi, du problème bi nii lañ koy réglé. Yaa xulle nag ñàkk sa fayda dem ba jaan dem nga topp si watat ba di daw. Affaire ñàkk fayda dëgg nga def, lii du affaire responsable. Ñàkk fayda yor booy bi toppatoo woo ko, boole ko doxaan gu metti ba benn paa ñëw jël booy bi say loxo nga nekk fi di am la expliqué. Li nga def tegoo ko fenn, affaire ñàkk fayda dëgg nga def. Te man sa affaire yi ngay def nii man doo ma ci dugal de, doo déglul, da ngay déglu.
Déglu ma, nga may déglu, yaa may déglu, déglu ma.
Da nga rus.
Yow da nga fuuy quoi, man tax nga ay nga ay déglu bul déglu.
Yow xam nga yow da nga rus.
Yow saytaane Yow saytaane maa tay ñàkk jom.
yow da nga ñàkk jom.
Yow ngay saytaane nga ay paa bi trop.
ay fii yow da nga ñàkk fayda
Saytaane nga rek yow boo ma nee sax bu ma wooti ba xam yaa kan la. Non man gars yi man dañ maa jaaxal quoi, su jigéen naa ay paa bi ay paa bi ay paa bi dëgg yow saytaane nga rek, naka li ngay woote nekkul ci yow. Nga am ay nii doomu alkatel bi nga doon saytaane.
Ma ne la li ma la wax boo ko defee ni ma ko bëggee di nga am résultat, sa jëkkër dina neex ak yow te ñaareel bi dina génn si kër gi dof baa mu dee. Man maa ko wax man.
Sëñ bi sant ma la lool de.
Dee.
Ñaar loo ñaareel bi dàq loo ma la ko, dof loowu ma la ko, def loowu ma la ko dara. Ñaareel bi def ma benn problème. Jàmm laa sikk ak moom.
Yaru na, sonalu ma. Man daal sama problème lenn la, ma jubóog sama jëkkër. Kër gi waa jàmm am si kër gi.
Waa di nga jubóo sa borom kër, waaye kii xanaa du dégg.
Tambédou bu ko faale, xam nga moom lii moo tax ba léegi tey mënta am jàmm ci sëy.
Ah,
Xol bee rafet, yow defar lañ na dem.
dangay déglu li ma la wax, kii yaa ma xam. Li ma bëgg nga def ko am résultat, boo ko deful di nga gën a am problème.
Waaye dàqaloo ma la.
Waa dëggal li ma la wax, di nga def. Gis nga boo jógee fii da nga dem sa marché Thiaroye nga jënd séqum tiir bu tabuwul ak ginaar ak petaaw bu jëng te neenagul, nga togg ko ba mu xom ñor xom, nga gis biteel bi nga cëpp yéen ñaar nga lekk si sa diggante yéen ñaar dina mel ni mburoog soow. Yaa ngi dégg?
Incha Allah na ko def ni nga ko bëggee. Sëñ bi nag lu ñuy teg ci loxo bi.
Yow xamoon ni mu demee sax da ngay teg foofu no rawaan du laaj loolu.
Ah, waxal rek yow. Ah, ma ne sama xarit instant yi moom dafa sonn, ko jàppale daal ma jël.
No ajam dina faju, mais li ma lay wax nga defee ni ma la bëgg.
Incha Allah. Ah, mi ngi nii de.
Waaw,
Dugal fii.
ñun rawaan ñoo koy jël parce que du ma ko laal.
Incha Allah.
Yaa ngi dégg? Waaw, ma nga jug ndam man ma wax ak ñoom.
Jërëjëf Tambédou.
Waaw waaw.
Jërëjëf, ñooy dem.
Yaay naawo naaw naaw wari ndomba, naawo naaw naaw wari ndomba, jóg leen ñun naaw wari ndomba, tokko dem na leen.
Aawa yaay, aawa yaay, aawa yaay, yaay sama aawo, yaay sama yaay, aawa yaay. Wana mo wàcc nga. Lii de yaay borom. Lii nag cadeau la boo xamante ni pour yow la. Dañuy faral di wax naan jëkkër sang la, waaye sang boobu tey mooy tuub di jéggalu li nga xamante ni xew na ci boolu reer bi démb. Maa ngi koy jéggalu bu baax ndax bëgguma def loo xamante ni dara daat lay metti, ndax man yow yaay sama xarit di sama aaw. Boo amee jàmm kër gi du am jàmm, boo amul jàmm kër gi du am jàmm. Maa ngi tuubaat bu wér nag, lii Sabadoor laa jaar xool fa ñaari tën yi nga xamante ni ñoo fa dàq, ma jël ko pour yow, ñoo ma sañseel lii. Léegi nag xam nga li ma bëgg, nga baal ma àq, ñu nekkaat ci jàmm, parce que bëgguma dara di la metti. Te yow soo ma meree sax wala bu ma la tooñee, man samay journée du neex, tey xaw ma lu ma liggéey.
Xam nga ni ameloo ma àq. Bu dee man rek xam ne doo musa am àq, ameloo ma àq, xamaluma la dara.
Kenn du loolu, dangaa baax, dangaa gën. Xam nga nooy def nag, da ngay jug nga dem changer ci, nga ñëw ñu génn dem resto, dundaat la temps yu neex yi ñu daan dund, dundaat ko man ak yow. Ah, ku la mooy yow aw buuru këram, jugal man sañse naa ba pare.